Ko Mamadou Ndiaye, tey mooy bis bi nga xamee ni moom la àddina yëpp jagleel jàmm, ñu tuddee ko Journée internationale de la paix.
Waaw Pape Cheikh, comme ni ko doon waxee sànq, mooy Journée internationale de la paix. ONU nag moo ko taxawal ci atum 1981. Ñu ngi ko officialisé ci atum 1982. Ci la ko daal di taxawal ngir rek bëgg àddina bi mu nekk journée bi nga xam ne sans violence, sans guerre, sans manifestation, sans dara, lépp am jàmm ci monde bi yëpp, partout. Vraiment, sànq ñu ngi ko doon wax, yaa ngi doon wax sànq li amoon Italie démb, yoo xamante ni chef religieux yi dajaloo nañu waxtaan, muy musulman, chrétien, juif, ñoom ñëpp dajaloo waxtaan, di xool, di indi ay pexe, di wone ni religion bokkul ak dara ak guerre, religion bokkul dara ak violence, religion amul benn rapport ak loo xamante ni dafa ànd ak loo xamante ni.
Voilà, donc tey 21 septembre, Journée internationale de la paix. Ñu jàll ci keneen, Yaya Touré. Il paraît que dafa dakkal carrière internationale am.
Voilà, mu nekk joueur bu ràññeeku, wala ñu jàpp ni ki ñu gën a ràññee fële ci football ivoirien bi di Yaya Touré, am 102 sélections, moom am marqué 19 buts. Yaya Touré moom mi nga xamante ni démb dafa officialisé su compte Twitter am, kon ni ñu koy waxee rek, daal di wane ni dakkal na carrière internationale am, maanaam carrière bi nga xamante ni mi ngi ko doon am ak équipe nationale bu Côte d'Ivoire, daal dina koy dakkal. Moom rek 33 ans la am, moom milieu terrain bi, jël 4 fois Ballon d'Or. Mi ngi ko jël ci atum 2011, 2012, 2013, 2014. Yaya Touré mi ngi fàtte ni ñàkk na ñaari yoon Coupe d'Afrique balaa mu ko jël bu bii passé, bu atum 2010 ak 2012 ak Côte d'Ivoire da koo ñàkk. 2015 mu jël ko ak équipe bi di Côte d'Ivoire. Moom tamit ci message bu gudd la daal di posté ci compte Twitter am pour expliquer li ko gën a marqué ci comme ci sélection ivoirienne bi, expliquer tamit lan moo ko gën a ban at bi nga xamante ni dund na ay jafe-jafe, muy atum 2011 bi nga xam ne ci la ñàkk frère am, ñàkk yaayam. Moom Yaya Touré di rakku Kolo Touré, beneen international ivoirien. Moom nag officialisé na dakkal na carrière am. Yaya Touré moom mi nga xam ne jàpp nañ ni ku gën a ràññeeku la ci football ivoirien.
Voilà, et puis nous on l'aime beaucoup, même artistes sénégalais yi dañu koy woy, xaritu Pape Diouf la d'ailleurs, woy na ko. Et puis yàgg nañoo sigil ci compétition yu mag yooyu, donc tere arrêté na carrière internationale. Keneen ku ko njëkk a arrêté carrière am, mais leneen moo ko dal, muy Djibril Cissé.
Djibril Cissé dañ ko daal di agressé.
Ah.
Ci France, oui, moom dañ ko agressé, dafa génn ci benn restaurant ànd ak ay xaritam. Ñu timale ko arme à feu, maanaam ay fetal, daal di koy agressé.
Nangu lan ci
moom ay takkaayam yi mu yoroon, waaye takkaay yi taxu ko am valeur noonu après bi mu
Ah ok, parce que ñoom d'habitude ay takkaay yu baax la ñuy takk.
Waaw, mais moom nee na
Waaw, ñoom xam naa seen boîte à bijoux war naa baax, ñoom footballeurs yi. Seen ay caq rek, seen caq ak seen ay lam war naa baax.
Voilà.
Waaw, seen ay montre tamit war naa baax.
Voilà, c'est montre yi moom, surtout moom.
Waaw.
Kii Djibril Cissé nga xam ne moom bling bling la.
Waaye takkaay doo ko bàyyi, caqam rek.
Ay caqam ak ay.
Ay caqam ak ay ceenam.
Mais biñ ko laajee dafa ni amul solo trop trop trop, baal na leen. Et puis en plus ñu ne ko ba xam ne da ngay porter plainte, mu ne jaru ko, da leen di baal.
Il paraît que dafa génn fenn foo xamante ni am na lu fa xewoon. Mu nekkoon bokkoon ci invité yi.
Invité yi surtout.
Donc mu génn, ñu teg ko ñaari góor.
Ñu teg ko ñaari góor ne ko.
Bilaay ñi ñu sawaasee.
Yooyu ngay
Djibril mii. Waaye itam nañu bàyyi nit ñi agressé nag.
Aussi.
Je te jure hein.
Ñu bàyyi ñi ñi agressé.
Il n'était pas avec son garde du corps ou quoi?
Non, ñoom d'habitude c'est rare nga gis ñuy footballeurs yi ñu ci am ñu ciy ànd. Xanaa gisoo Zidane du ci ànd ak yenn garde du corps yi yooyu. Au moins que mu am benn manifestation yoo xam ne c'est normal quoi. Booy ñëw, il faut ñu am sécurité boo xam ne, mais en général ils sont très modestes quoi, dañuy génn, dañuy. Comme benn Pape Cheikh buy génn la rek.
Dëgg la de. Bon, de toute façon nous on l'apprécie beaucoup parce que dafa yaru. Bi muy jeexal carrière bi, on a eu quelques extraits de livre bi nga xamante ni bind na ko. On l'a vu mu bokk ci ay émissions yu am ci télé yi nekk ci France. On l'a une fois invité ou souvent invité, muy wax ñu won ni moom nitu kese la quoi. Il a beaucoup pleuré ci ay plateau.
Mu am carrière bu jafe, ah, ay tolof tolof yu bari yu ko ci dal, ku fàttaliku dammam bi mu nekkee woon fële ci Liverpool. Dammam bi nga xam ne mën nañ jàppoon ni sax mën nañu wàññi bu baax ci carrière am, moom Djibril Cissé.
Ci carrière
Mu daal di ñëwaat moom tamit léegi actuellement mi ngi ko gisee, ñu ngi koy consultant la ci télévision française yi, di am ay analyses yu pertinentes yu muy joxe, surtout ci yenn match yu am solo yi. Wane expérience am ci jaar Auxerre, Liverpool, Marseille ak équipe de France nga xam ne am na fa taxawaay bu am solo. Bokkoon na ci équipe de France bi demoon 2002 doon football ak Sénégal.
Super, balaa ñuy recevoir koo xamante.